Nga ni le premier ministre Ousmane Sonko jamono jëlee mu ngi foofee ca Côte d'Ivoire ngir amal fa ab visite de travail et d'amitié.
Bon, xam nga, dafa am ay génn yoo xamante ni ce sont des sorties diplomatiques, munoo def lu dul rafetlu ko, parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, dañ na ñu bari dañoo sonn actuellement. Leen sonal seen i waxi dem moo leen sonal. C'est-à-dire nguur boo ko jotagul, wax ba ngay wax des fois mun na la bañ a leer. Boo demee ba jot nguur, mën nga xam réalité bi. Loolu moom moo dal ñi fi toog tey. Ñun duñ leen ci ŋàññi wala ñu leen ci sonal comme ni ko ñu bari di defee actuellement. Tey ñun dañu gëm ni nekkuñu fi di yuuxu ay problème. Xam nañ problème yi, ñun dañu bëgg ay solution. Loolu waral na bu Ousmane Sonko jógee dem Côte d'Ivoire wala mu dem Mauritanie wala mu dem fu mu mënti dem, duñ ko ŋàññi. Ousmane Sonko bu jógee dem fu mu mënti dem, ñun gëm nañ ni dafa dem uti maanaam lu gën ci Sénégalais yi, dafa dem uti ay partenaires. Mais nag déplacement yi aussi, ñun ñi ngi ciy dégg ci wàllum gafaka seeraay. Loolu quand même moom gëmloo woon nañu, moom waxoon nañu ni ci bi ñuy ànd ak moom que lu demee noonu waratul am ci Sénégal, comme ni mu ko waxee woon ci député yi ci wàllu oto, nga xamante ni da ko wax publiquement nañu kat ñun gëm nañu ni am na mode yoo xamante ni buñ ko jëlee ci lay gën a oyof ci gafak askan bi. Côté boobu nag man laa koy interpeller, parce que am na tukki yoo xamante ni lii ñu ciy dégg ñun ci wàllu ay koppar, bu dee loolu la, ñun gëm nañ ne war nañoo mën a gën a arrangé wu waat ba xoolaat tukki yi naka lay mën a gën a oyofee ci gafak bu Sénégal. Rawatina mu doon tukki yoo xamante ni c'est Afrique. Du ma ne Afrique mënul indil dara Afrique, man du ma wax loolu comme ni ko ñëpp di waxee, mais war naa gën a mën a allégé wu ci gafak askan bi, tukki yi nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi koy tukki. Rawatina sax suñu alerte ba ñu defoon, gis nañ ni tey dégg nañu ba def ko, parce que ba mu tukkee avion président bi, bokkoon nañ ci ñu génn daan ne ah, ñun de gisaguñu, gis musuñu guñoo gis ci li ñu xam ñun lu mel ni ab premier ministre di dem gàddu avion bu toll ni avion président ak lam ñuy coûter, ak boo xoolee li mu mën a coûter askan bi. Ñun gis nañ ni bii pas wax dëgg yàlla loolu amul. Li am mooy am na loo xamante ni jël na ko, ñu ngi wax jet privé wala lu mu mënti demee, waaye nag faaw muy tukki di génn. Mais génn boobu, il faut que ñu xoolaat allègement bi sur le plan économique, naka la gën a mën a oyofee ci gafak askan bi. Parce que lum ñu yàgg a dig la, te lum ñu yàgg a wax la. Et puis ñu ngi ko ci xaar, parce que gëm naa ne Ousmane Sonko génnewul pour génnul nii rek pour génn pour yàq xaalis. Gëm naa ne la muy uti aussi dana gën a ñoŋal gafak askan bi.
Alors laataa même ñu dugg ci dialogue bi, léeg-léeg yaa ngi koy waxaale mu ñeel li nga xamante ni moo di naamar yi ñu war a jëndal ñi nga xamante ni ñoom ñooy les représentants du peuple foofee ci Assemblée nationale, à savoir les députés. Ñu déggoon ko également tamit ci kàddu El Malick Ndiaye, ku nekk ak ni mu ko interprété. Gis nañ ko keroog ci sortie bi mu def tamit, accordé ko waa Walfadjri, ak tamit ni mu ci ñëwaatee. Mais ak lu ci mënti am, yéen daje ngeen ak le président de l'Assemblée nationale. Lan nañ fa war a mun a jàpp ci lu ngeen fa waxtaanee?
Bon, d'abord man je pense que dafa am ñaar yoo xamante ni il faut ñu leeral. Xam nga, bu dee li ma waxoon sànq rek laay wax, suñu gars yi toog seen waxi démb actuellement moo leen sonal, parce que xamuñu woon réalité politique. Benn loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko. Li ñu waxoon lépp dafa nekkaat di daanu seen kaw, te wax jooju mooy seen première opposition actuellement. May interpeller Sénégalais yi ci loolu, il ne faut pas ñuy attardé wu ci loolu. Wax nañ ko, ñëw nañ, xam nañ ni du réalité bi. Bu ñu langaamu rek ci loolu ba ut leen faagaagal ak naxa saxal leen ak sonal leen, parce que bu ñu sonnoo tey daanu baa ñu jeng, ñun ñëpp ñooy ànd jeng. Wax nañ ko, ñëw nañ ba fii, xam nañ ni lii munta ne, nañ ko nangu te ñu xool naka la ñuy utee solution boo xamante ni moom moo gën ci askanu Sénégal. Mais je vois actuellement ni ko ñu bëri di defee ci wàllum politique, nga xam ne dañuy xool sa moroom politicien, benn faay bu mu am rek nga langaamu ci ba yàqalaale askan. Ñun loolu la ñuy bañ, parce que tey du nii pouvoir nii opposition nii ñuy waxee ak Ousmane Sonko nii mu nekkee ci nguur gi, noonu lañ doon waxee ak Macky Sall bi mu fi nekkee. Loolu tey la ñuy njëkk a interpeller askan bu Sénégal. Leneen li mooy, c'est-à-dire Penda, man dama gëm ni Sénégal fi mu toll actuellement dafa am ñaar yu ma ci naqari, parce que démb laa koy doog a liiraat, laay doog a déglu, parce que ñun dañoo toog ak El Malick Ndiaye ba pare ci guddi si, wax dëgg yàlla, ñu déglu émission bu mu ci def. Kon après suñu toog la, avant maa ñëw ci toog bi, bi ma dégloo El Malick mu wax ne dafa def appel d'offre ci way jaay oto yi, mais dafa am wax bu ma ci naqari.
Muy ban?
Mooy bi ñu woowee ñiy jaay oto ñëpp Sénégal, ma gis moom mu ne mu gis ni CFAO nekk ci ak beneen jaaykatu oto, mu ne non, nañ ci def CFAO pour mu crédible.
Cela dit, jaaykatu sénégalais yi crédible luñ foofu. Monsieur le président de l'Assemblée nationale, peut-être wax ji xoolaat ko, juumeel la. Jaaykat yi crédible nañ, CFAO crédible nañ, c'est ce qu'il a dit en direct. Et ma gëm ni ñii fi nekkoon doon jaayi oto, nga xamante ni du ma citer tur, muy ay kilifa nekk ci dëkk bi yàgg a jox Sénégal ay oto, wala muy marque yu fi nekk yàgg a jox Sénégal oto, ñoom ñëpp tey seeni oto ñun gisaguñ ci kenn koo xamante ni amoo crédible. Ñëpp a crédible. Mais bu waxee mu ne biñ ma indilee liste bi gisuma ci CFAO, damay leen dolli leen ko ci ndax mu crédible. Te biñ ko ci dollee ba tey ñun xamaguñ kan moo gagné marché bi. Te bu dee CFAO moo ko gagné, loolu ça laisse perplexe. Bu dee moo ko gagné laa wax, ça laisse perplexe. Day tax di xalaatloo sénégalais yi, di ñaaw njortuloo sénégalais, ñaaw njort boo xamante ni ci wàllu question de marché gré à gré lay doon. Man gëm naa ni jaaykatu oto yëpp crédible nañ, gëm naa ni ñiy uti oto ñëpp crédible lañ, comme ñi ne fii biir Sénégal ak ñi jóge bitim réew. Booy wax da ngay wax ni rek da nga koy waxee forme boo xamante ni kenn du ci gaañu. Mais loolu tey am na ñu ma ko envoyé ñoo xamante ci ay jaaykat oto lañ, da leen a métti, ay sénégalais lañ.
D'accord, mais ci jëndum oto bi.
Jënd bi, man je pense Non, mais xam nga ci guddi gi la def déclaration.
Loolu laaj ngeen ko bi ngeen toogee?
Ñun bi ñu toogee ba pare, ci guddi gi la wax wax ji. Moo tax ñun suñ toog cinq commandement lañ fa yóbboon, réduction des comptes.
Non, mais avant ngeen di toog ak moom, wax xamle woon na bëgg-bëggam kii député am
Non, xam nga le problème qui se pose mooy ñun ñoo dugaloon lettre bi, def na 2 mois. Lettre bi dañoo rédiger woon li ñu ci war a wax. Est-ce que comprendre nga baax a baax?
Non, mais même bu ngeen ko rédigé, bu ngeen amee chance jàkkaarloo moom kay.
Waaw, falaa jëm ni falaa Falaa jëm ni.
jëm seen xel ak xelu askan bi. Oui.
Bi ñu ñëwee ba toog ak El Malick Ndiaye, man gëm naa ne amul lu ëpp solo li ñu wax ak El Malick Ndiaye. Te buñ duggee ci débat bi di nga ko xam, parce que ñun ñàkkuñu fayda bay toog ak ko c'est comme ay président de la République lañu toogal di leen wax suñu xalaat. Amaana am na loo xamante ni buñ ko toogee ak président de l'Assemblée nationale, dañ koy wax li nga xamante ni moom moo nekk ci ñun te gën ci Sénégalais yi. Donc je pense que njëndum oto mi, comme ni ko ñëpp xalaatee, la quasi totalité de Sénégal ni ñu ko xalaatee, man gëwuma ni war nañoo jëndal ay député oto actuellement à ce coût. Sénégal attanu ko. Man loolu sama xalaat la. Rawatina mu doon législature boo xamante ni duñ ne législature bu lënt wala bu lii wala bu lee, mais actuellement contexte bu Sénégal toll économiquement parlant, attana guñ lu toll noonu ci ay oto ak coût boobu, comme ni ñuy delloo ci budget bu palais ak budget bu primature, comme ni ñu ko diggee woon que allègement budget état bi dafa war a jiitu ci primature, war a jiitu ci palais présidentiel de la République. Te ñaar yooyu ba tey gisaguñ ci benn allégé wu ci, gisaguñ ci benn allégé wu ci. Te pour économie Sénégal dox man, wala pour économie Sénégal fii mu toll, ñu gis ni am na ci loo xamante ni am na ay avancement, il faut palais ak primature bi nga xam dañu déggoon ne bu ñu toogee dinañ gën a def, dinañ gën a alléger seen ay budget. Loolu gisaguñ ko ba tey, te dëkk bi mi ngi gën di metti. Noonu laa koy waxee législature bu Sénégal. Législature bi actuellement fii Sénégal toll ci métit, soxlaa guñu actuellement ay oto yoo xamante ni ça coûte presque des dizaines de millions. Et puis mieux, li nga xamante ni député yi ñi ngi koy def actuellement mooy dem xooli li nga xamante ni moo ne ci askan wi. Bu leen ko jaralee nii nga xamante ni noonu la journaliste yi di def, di daj pour dem uti information indil ko askan wi. Bu leen ko jaralee mën nañ koo def. Beneen bi ci topp mooy man coût bi ba tey dafa rëy ci man. Man dama gis ni li ñu jëndee oto yi dafa rëy ci man. Man gëm naa ne mënoon nañ ko gën a allégé ba pare téye coût boobu la cay des. Oto boo jënd mën ngaa jëndaale benn machine u dialyse, parce que actuellement Penda, sénégalais yi am nañ problème ci wàllu lu jëm ci wàllu machine u dialyse. Sénégalais yi am nañ ay problème lu jëm ci wàllu ay scanner, ay rajo. Boo demee ci hôpital yi tey, ay rajo ya ca panne kenn xamul nu mu toll. Loolu est-ce que gënte jàmm actuellement ab député bu yéeg ci oto? Pour ñu wax dëgg rek, dañuy wax rek li nga xamante ni actuellement moo gën. Coût bi nga koy jëndee, boo ko xaajee ci digg bi, gis oto bu gën a allégé wu, boo ko jëndee mën ngaa jënd benn oto, député bu nekk mën naa jënd benn machine u dialyse, delloowaat ko ci askan bi. Parce que sénégalais yi ñi ngi dee ndax dialyse, Penda. Sénégalais yi ñi ngi dee ndax manqué ay matériel ci hôpital yi. Et je pense que loolu actuellement plus priorité que ça amul. Kon ñuy interpeller El Malick Ndiaye aussi, di interpeller député yi. Ñun gisaguñu lu fi waaxu jar wala lu fi dar daw jar ba fii Sénégal toll ci économie, ñuy jël somme bu toll noonu di ko dugal ci ay oto pour ay député. Newuñu député yi waruñoo am oto de, ñun waxuñu loolu. Waxuñu député yi waruñoo am oto, mais waroon nañoo mën gën a xaar ba Sénégal traversé lii muy traversé, baisse d'économie bii Sénégal di traversé ak métit bii Sénégal di traversé.
Buñ ko jàlloon, buñ ci waxee ci wàllu oto, dinañ ci mën a gën a gëm, rawatina mu doon loo xamante ne dañ ko doon toog waxtaanee ci appel d'offre yi. Sénégalais yëpp toog, ñuy jaay oto ñëpp toog, ñu waxtaanee ko, ku ne xam ne lii lu leer la. Kiñ ko war a jox, jox nañ ko, ki ko war a jël, jël na ko. Mais buñ toogee ba nag mu génn, ñu gis ñiñ ko jox doonoon ñañ tuddoon, loolu ça va laisser perplexe au Sénégalais.
Léegi ci cinq recommandements yi.
Bon, cinq recommandements yi, li ci jiitu mooy réduction des comptes yi dafa am solo. Xam nga, haute cour de justice ci la bokk. Réduction des comptes, ñun dañoo gëm ni d'abord Assemblée nationale moom moo war a surveiller ay actions du gouvernement selon l'article 80 de la Constitution. Ñun dañoo gëm ni loolu dafa war a gën a ñoŋ. Loolu wax nañ ko El Malick. Assemblée dafa war a di surveiller état bu Sénégal ni mu ko war a surveiller.
Loolu benn la.
Benn. Ñaar aussi, boo xoolee réduction des comptes, dafa am loo xam dañ ci jaaxal et may fi may dëggal foofu sincérité le président de l'Assemblée nationale. Ñun li ñu jaaxal mooy mënuñoo comprendre ñu ne réduction des comptes, ñëpp di ay Sénégalais. Lii nii ma la ko waxee, dañ ko waxtaanee ak El Malick Ndiaye. Ñu jël ab Sénégalais, woo ko mu ñëw, mu joxe caution, ñu nangu ko, bàyyi ko mu ñibbi. Beneen Sénégalais boo xam ñëpp dañoo njort ni dañ koo bëgg a jàpp, mu ñëw indi caution bu ëpp kee la mu joxe, nga ne ko du ma jël caution, jàpp ko tëj. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li
Waaw.
Loolu ñun daf ñoo jaaxal ci réduction des comptes, parce que réduction des comptes dafa doon warul doon règlement de compte. Sénégalais yëpp ñoom ñoo ci bokk jam. Est-ce que pend loolu jaaxalu la? Sénégalais bii indi caution ñu bàyyi ko, beneen Sénégalais bi indi caution bàyyiwuñ ko. Loolu, est-ce que c'est normal? Penda, yaa ngi may dégg?
Ma lay dégg, mais nag nee nañ loolu c'est laissé à l'appréciation du juge.
Ah non, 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 ñun li
Juge bi moom mooy définir ban caution lay accepter compte tenu de li ñuy reproché.